Am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Café Touba Soxna Ami neex na, sell na, wóor na. Woo ñu ci 77 427 86 21 wala nga woo ñu ci 77 508 33 23. Ak Café Touba Soxna Ami, lépp a mën a nekk.
Mu ne waaw, lu wax fa diiwaan, ñu ne waaw, wax leen ñu naatal xarnu bi chambir apaat na dërëm na xarnu bépp am ngërëm te am dërëm cokku gam nga may njëriñ waa xarnu bi ma leebu gaay le xamul waaju xamul des koy xamal.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi wa ala alihi wa asxaabihi wa xayra xadimihi. Mbokk yi, taalibe yi topp sunu jotaay bi di yóbbalu koor, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, ñoo ngi leen di ziyaara. Ñu ngi jiital sunuy nuyoo ak sunuy ziyaar ak sunuy ñaan, di ñaan Yàlla na fi Yàlla yàggal Cheikh Mamadou Muntaxa ba mbooleem naa li mu naa liggéeyal ba mu Tuubaa mu àggal ko te ñu ànd ko ak moom. Noonu lañ koy ñaanalee mboolem kuy topp jotaay bi, waaye rawatina ak sëñ Moor mi nga xam ni mooy saytu liggéey bi. Mbokk yi, sunu jotaay weesu yi ñu weesu, xam ngeen ñu ngi doon waxtaanee ngëneel lu rëy li nga xam ni Borom subhaanahu wa taala defal na ko xeet yonent Yàlla Muhammad ci biir weeru koor, waaye nag ci guddik laylatul xadar. Laylatul xadar, xam ngeen ni leeral nañ ni dañuy wax ni Borom dafa wax ni moo gën 1000 weer, xayru min alfi sahrin. Waxuñu sax jaamu Yàlla 1000 weer la, waaye nag ñaari ràkka yoo xam ni nit ràkka na ko ci rek, julli na ko ci rek teg yéenam sell, moo gën jaamu suñu Borom 1000 weer. Mel ne leeral nañ sababu nuzul bi ci jotaay wu jiitu woon, doon leeral li waral suñu Borom wax ni xayrun min alfi sahrin. Ñu doon leeral wax ni dafa am benn góor Yàlla bu nekkoon ci banu Israil, ñu ko doon wax Samoon. Samoon moomu nag daa jaam woon suñu Borom 1000 weer yoo xam ni daan jihaat ci bëccëg yi, ànd ak woor, bu guddi gi mu fanaanee taxaw. Mbiram nag demoon doonoon mbir mu doy waar bi ko Seydina Jibril alayhi salaatu wasalaam nettali Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi nettali ko saxaaba yi, saxaaba yi daal di jooy ngir ñee Samoon moom. Borom bi yónni Seydina Jibril ni ko waxal Muhammad ni ko maanaam julli ñaari ràkk ci laylatul xadar day moo gën ci sa xeet wi 1000 weer yoo xam dañuy jihaat ci bëccëg yi, wala boog 1000 weer yoo xam te ni waa bannu Israil dañ ko doon jihaat ci jaas yi. Ñu leen bu ngeen ràkkaa ñaari ràkk ci laylatul xadar rek di ngeen am ngëneel lu kawe loolu. Hadis bi mooy: yaa Muhammad, rakkaataani fi laylatul xadri xayrun lakka wala ummatika min darbi sayfi alf shahrin fi zamani bani Israil. Yow Muhammad, julli ñaari rakka yaa ko sax xeet wi moo gën xeex lu mat 1000 weer ci jamono banu Israil. Bi waxee loon nag, saxaaba yi daal di bég ci ngëneel goo nga xam ni Borom subhaanahu wa taala jagleel na ko xeet yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mu mel ni tamit leeraloon nañ xadis bi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ni sunu Borom kat xamaloon na ma laylatul xadar ba ma jóg di leen ko xamal si, mu fàttaloo ma ko, mu fàttaloo ma ko. Ñu wax ni loolu yërmande la. Yonent bi dafa bëggoon jullit ñi góorgóorlu di def ci ijtihaad, rawatina ci fukki fan yu mujj yi nga xam ni fukki fan la yoo xam te ni goreel la ci sawara. Comme ni ñu waxee woon ni fukki fan yu njëkk yi yërmande la, fukki fan yi ci digg bi njëggal ci sawara la, waaye fukki fan yu mujj nag moom goreel la ci sawara. Yàlla na bëggoon ñu farlu ba moom sax daana def lu ñuy wax ixtikaaf, te sunu yaay Aysa nee na mooy daana sax fukki fan yu mujj yi ci jàkka ja, nga xam ni fukki fan yooyu dañoo sunnaal koo xam ni mën nga ko rek nga sax ko si jàkka, yokk sa jaamu Yàlla, watani ko jaxasoo sa soxna diiru fukki fan yooyu, teewlu sa boroom, nga xam ni xeetu xalwa la goo xam ni nit ñi sàkku ngërëmal seen boroom danaan ci farlu lool, daan ko bàyyi xel. Mel nag jamono jii ñu toll nii bari na ñoo xamante ni danañ ko bëgg, waaye fi jamono toll duñ ko mën, ngir koo xam ni day xëy di fàggu ji lu leew lu mu indi ngir njabootam, ñu ko tuddee kasbul xalaal. Kon su boobaa kooka maanaa lixtikaaf mën na koo jafe, ndax koo xam ni bu xëyul fàggu ji njaboot gi kër ga sooxe, te loolu it farata la. Su boobaa nag Dañuy wax ne rek innamal ahmaalu bi niyati, jëf moom ci yéene lay aju, waaye mu fas ci xolam am yéenay weetal suñu boroom ci ixtikaaf googa te sàkku ji lew, suñu boroom mën na am moo jox ko yoolab loola. Mbokk yi, fukk yi mujj ci weer wi, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ñu wër ci laylatul xadar. Suñu sëriñ nag, Sëriñ Tuubaa, defoon na ci aw tënk boo xam ne leer nañ ko démb, te tënk boobu mooy lakkasun, niyezun, saxakun, rayas, xakkajun, jakasun, saakul mayas. Nga xam ne da lay wax altine boo ko wooree, maanaam boo ko fekkee ci nga ñëkk a woor ba sàngam la laylatul xadar, boo wootee dimanche ba sàngam la, noonu ko sëriñ bi toppalante. Di ci yéeme mooy, mbokk yi, guddi gi la sëriñ bi wax rek, boo ko xoolee day tombeek guddi aljuma. Te mbokk yi, guddi aljuma képp dafa am ngëneelu boppam, rawatina guddi aljuma gu nekk ci biir weeru koor. Loolu moom, mbokk yi, guddi la goo xam ni guddi gi yéeme la. Ci borom xam-xam yi sax dañuy wax ni xayru min alfi sahrin googu ñu ni laylatul xadar moo gën 1000 weer. Ñu ni waaye 1000 weer la yoo xam ni du am benn ajjuma du ci bokk, maanaam duñ ci boole benn ajjuma. Ñu ni waaw, kon duñ ci boole woon benn ajjuma ndax dana ko gën? Loolu sax muskila am na ci. Kon ngëneel gi ñu wane ne nga xam ne guddi ajjuma moom ci boppam rek dafa am daraja ju rëy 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 joo xam ne nekk na ci. Kon mbokk yi, képp koo xamante ni yaa ngi dàq laylatul xadar ci guddi ajjuma, suñu borom mën naa def tawfiix nga dajeek moom. Même boo dajewul ak moom it, même guddi ajjuma yooyu rek boo ci jaamoo yokk sax jaamu, suñu borom mën na laa jox ngërëmam, mën na laa jox ngërëmam ci bi maanaa guddi ajjuma yooyu. Mbokk yi, nga neelul guddi laylatul xadri, sunu yaay Aysa nee na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf maa waxoon ni ma, wala dama ko laaj ni ko su ma fekkee laylatul xadar ana lan moo gën ci li may ñaan? Nee na mu ni ma boo fekkee laylatul xadar del wax ni allahuma innaka afuwun tuhibbu afwan fa'fu anni. Yow sama boroom, yow kat ab jégale kan nga, ku bëgg ku jéggalu nga, kon yàlla kat yow nag moo jéggal. Loolu mbokk mi, ku ko mën di zikar na nga ko zikar lu bare bare bari bari, amaana suñu boroom jox la ak njëggalam, te suñu boroom képp ku mu jox njëggalam ngërëm moo ci tegu, te kum ngërëm aljana ngay jëm ala kulli xaal. Ci ngeen loolu ba tey mbokk, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ni taxaw benn waxtu ci guddi laylatul xadar, nee na moom la yàlla gën a sopp ci koo xam ne dafa woor jamono jëpp. Daal ni giñ naa ci yàlla mi nga xam ni moo ma yónni ci dëgg, jàng benn ayaat ci alxuraan ci guddi laylatul xadar moom la yàlla gën a bëgg ci wàcce kaamil bi yépp ci geneen guddi goo xam ni du guddi laylatul xadar. Ba tey mbokk yi, ci ngëneel ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dellu wax na ni képp koo xam ne julli nga ñaari rakk yoo xamante ni nee na faatihatul kitaab nga ci jàng, te mooy alhamdulilah ba mu jeex. Boo jógee nga jàng ixlaas juróom-ñaari yoon. Nee na boo sëlmalee nga wax ni astaxfirullaha wa atuubu ilayhi 70 yoon. Nee na doo jug ci bërëb boobu mukk lu may suñ borom dalaa jéggal, jéggal sa ñaari waajur. Nee na su ko defee suñ borom nag daal di yebal ay malaayika, nee na ñu daal di lay saxal di la ñaanal, tabaxal la nag pale bu rëy rëy ci aljana yoo xam ni dex ya dañ cay wal. Waaye nee na day doo génn àdduna mukk lu may suñ borom dalaa wan ca bërëb ci aljana ba nga jàkkaarloog moom. Kon mbokk yi, naafila gu am solo ngoogu, ñaari ràkk yoo xam ni faatixatul kitaab ak juróom-ñaari xul huwallahu ahad moom nga ciy def. Kon mbokk yi, ngëneel li nga xam ni moo nekk ci guddig laylatul xadar taxoon na gaa yi baax yi farlu woon ba bis bu guddi gu nekk rek ñu jàppee ko muy guddi laylatul xadar, ndax mbir la moo xam ne yaa ngi koy wër te xamoo fu mu nekk. Kon da nga war a farlu ci guddi yëpp, lu mu bon bon guddi gu nekk rek nga teewlu tey laylatul xadar. Waaye rawatina guddi nga xamante ni sunu sëriñ Xaadimu Rasul tettal nañu ko, te mooy guddi gi nga xamante ni moom la ñu jëm. Mu tombeek tamit ak guddi ak maanaam bésub bi nga xamante ni moom la Maam Cheikh Ibrahima Fall gisee woon ak borom Tuubaa. Mu mel ni mbokk yi, jamono ji nag seytaane ci lay gën a laxasaayu. Naka lay laxasaayoo? Ndax julli ñu woor nañ ba am 20 fan di woor di taxaw guddi yi. Waaw, léeg-léeg nag nga gis koo xam ni ci ak ñàkk xamam danaa dem ba 20 fan ñëw ci weeru koor mu daal di dog kooram. Buñ ko waxee lan mooy sa jubluwaay, muy da ko defal addiyee Maam Cheikh Ibrahima Fall.
Mbokk yi, li ak njuumte gu rëy la, njuumte la, ndax maam Cheikh Ibra Fall jàngalewul loola. Ak Baye Fall lu nu xam la, yoon wu nu nangu la. Kon nanu bàyyi ña nga xam ni suñ borom dogal na ñu dox ci yoon woowa, ñu nangul leen lañ nekk, nga xam ni ñoom dañoo jagoo joxe lekk ak naan, ndax foofu la ñuy aw. Waaye yow mi nga xam ni suñ moom daa togg jëf, te it nga bokk ci Baye Mbàkke, maanaam tegu ci yoon woowa, woor 20 fan, dem ba jamono jooju nga dog sa koor ni da nga jox addiya maam Cheikh Ibra Fall, addiya joo xamante ni ka nga ko jox Baye Ibrahima Thiam nee na, wala Baye Abdoulaye Thiam nga xam ni zikarkat la woon, nee na nekk nag maam Cheikh Ibrahima Fall 40 at yoo xam ni mosuma gis mu lekk bëccëg. Kon mbokk yi, nañu seetantal yu baree bari yi ñuy def yoo xam ni ñaari ñaar duñ ko teg ci xam-xam te duñ ko doxalee ci mag mu wér. Kon ñu ngi ñaanal ñëpp tawfeex, ñaan suñu borom defal ñu jàmm, nu yàgg fekkee weer wi, yàgg fekke ay Laylatul Xadar, barke borom Tuubaa.
Mel nga ne bay nga seeni tool, bayaale tool yi xarnu bee. Kaab te daa tag rasool, Bushayru daa tag rasool, Asaan daa tag rasool, samba nga leen ci xarnu bi. Yaaraw ña daa janog rasool, ngir yaa liggéey ba mu sool, ba def xalifatu rasool. Kawe nga mboolem xarnu bi, yoon wi nga aw baraw mbindeef, ba def donuy gën ñi mbindeef, mu ne su ko xamal mbindeef, jomm na mboolem xarnu bi diggante mulki ak malakoot basar ke.
Abonné leen ci YouTube Nourou Darayni, bës ci cloche bi ngir jot suñuy xibaar saa su ne.